Faye booy, waaye ba lay ñëw ci discours yi nga xam ne jib na fa, dañuy taxaw rek ci yenn ci ay cas yoo xam ne am na fa, mooy l'arrivée de Anta Babacar, nekk député au niveau de l'Assemblée nationale. Ñu gis ko mu yëg ci ay otoom ñëw. Bi mu ñëwee aussi, gis nga xale yi ni ñu jëfante ak moom. D'abord, cette attitude également, est-ce que nu mu waroon mën a ñëwee la ca boobu les rencontres?
Non, xam nga dafa am ñaar.
Oui.
Oui, kenn ku nekk supportrice nga wala supporter nga. Ndam am na, mën nga génn jubilé. Oui, ñu nangul la nga jubilé wax, mais dadi weesootu nañ mbirum jubilé. Dañ laa woo parce que da nga nekk ku fare ci kujje bi. Nga nekk li nga xam ne moo di député. Loolu nag dafay am beneen attitude boo xam ne moom ngay am. Wii nekk ko responsable, wane ne tey li ñu boole moo di drapeau Sénégal vert, jaune, rouge, étoile bi, mooy un peuple, un but, une foi. Et tey amul kenn koo xam ne moo ëpp yelloo ci coupe bi. Le minimum mooy nga nekk nit koo xam ne da ngay taxaw taxawaay ni responsable, ñëw fa ñu invité say moroom nga toog. Mais parce que bu nekkee ne ànd ak say nit photo wu def tuuru Sénégal gii ak ci coupe bi, amul ku ko gën a mérité Diomaye. Bu nekkoon ne li ni mel, est-ce que am na kenn ku ko gën a mérité Ousmane Sonko ak ku ko gën a yello? Est-ce que gis nga le premier ministre def ko? Non, non. Est-ce que gis nga li nga xam ne moo di le président de la République def ko? Non, non. Lu ca weesu la ca yem mooy ca palais ba la ñu yem, nit yi ñëw sargal ñu dem.
Ñu toog, oui.
Mais nan ngay nekkee ku fare ci kujje, nekk ab député, tey ñu xam ne tey mbirum parti, mbirum nit, ça importe peu. Tey leen rek, leen rek, leen rek a tax sénégalais yi génn, mooy le drapeau, mooy Sénégal bi ñu bokk. Mais lu ci politique di wut? Moo tax bi ma ko gisee mu génn, nga gis ne ci ay vidéo xale yi di ko yuuxoo. Oui, dañ ko yuuxoo, loolu gàcce la, c'est-à-dire dinañ la yuuxoo. Yuuxoo bi mooy tey Anta, yow sa jëmm ji soxlawuñu ko, du sa jëmm. Biñ lay woo, woowuñu la parce que Anta Babacar Ngom. Biñ lay woo parce que da ngaa bokk ci réew mi. Biñ lay woo, woowuñu parce que 54% moo taxoon. Bu nekkoon yow sa photo bii rek nga génn nga jubilé def nii, mënoon nañ woo les 54%. Mais coupe bi dafa weesu les 54%, c'est pour tous les Sénégalais. Adama Fall, Diomaye ëppalewu ko ci coupe bi. Bassir Fofana, Diomaye ëppalewu ko ci coupe bi. Abdou Karim Gueye, Diomaye ak Sonko ëppalewu ñu ko ci coupe bi. Coupe bu tous les Sénégalais leen ak foo mënti bokk. Mais tey da ngay am attitude responsable. Moo tax wii dinañ dugal photo félicité, mais dugalal yuuxu ya.
Yuuxu kat kenn du ko dugal daal.
Dina ko war na koo dugal.
Déedéet.
C'est-à-dire moo Bamba, nit nakatee bon, dama leen di comprendre, dama leen di comprendre. Mënuñu di wax mbirum sacré, mënuñu wax mbirum coupe, mënuñu wax tey drapeau Sénégal moo xew la nga ci dugal politique. Léegi nag bon, dafa am suñu politiciens yoo xam ne dafa am benn problème bu ñu am, mooy li ñu mënul am en temps normal, dañuy bàyyi ba événement yi ni mel di ko ci jéem a def, maanaam récupération politique. Récupération politique, c'est-à-dire yow pour nga am mbooloo yombul, pour nga dajale c'est pas facile. Nga ne wii tey événement bi taxaw na, xaaral ma profité aussi génn ak samay oto ak samay photographe, ñu photo ma, wane ne Sénégal ñëpp man la ñu àndal. Et c'est pas bien. Bu drapeau bi tegee rek nañu jël politique dugalee ko ne. Mais yéen drapeau bi la ñu andi moo tax ñu woo leen ngeen am ca wàll, mais dañuy teg drapeau bi ngeen ci dugalum politique. Oui, bu ko Ousmane Sonko tey defoon, ñu ne gis nga ko, moom boppam rek ko tax a jóg. Bu ko Diomaye defoon, ñu ne ko gis nga ko, moom rek ko war a def. Mais imaginez Anta Babacar face ak li ni mel. Léegi nag loolu dafay andi des questions yooyu posées par rapport ak moom.
Moo yor communication, parce que Anta wii dugg na ci politique um Sénégal, mais tu sais que ba tey imposé gul li tax mu war a mën a am respect wu Sénégalais yi. Tegagul mbir yi tax mu am li nga xam ne moo di mbirum confiance. Anta bi mu ñëwee, ñu ne kii wii fii à papa la, ban communication la andil? Dafa jéem a torox toroxlu, mu ne la man bi may jàngi ci ay jaan laa doon jaar, pour wax ñu rek ne mbirum ndóol te boobu sax jàllul. C'est la réalité bi. Da ngay seetlu ne bu ñëwee ci Assemblée nationale, doo jàpp ci discours bi, ci li muy wax, ci ay gestes am. On dirait que dalay wan greffage bu rafet ak li mu sañse. La fois passée aussi, da ngay gis par rapport ak l'équipe nationale bi mu gagné, ci communication bi, ci vidéo bi mu def, boo ko xoolee, on dirait que ci mbirum société bi, entreprise bi, sédiment bi la gën a ne que li nga xam ne moo di l'homme, maanaam nit ki di politique. C'est-à-dire foog mu def différence ci ñaar, moo di kay politique ak ka nga xam ne daa yor entreprise am. Wuute na. Beneen bi foog mu def ñaar mooy selon ñàkk benn visibilité bi bu la taxee ci yenn moment yi ngay def dara, nga foog ne da lay jig noonu. Xam nga démb doy caaxaan ne am na kenn ko xam moo jékki-jékki envoyé kenn ne ko non, Anta nag day gën a ridicule. C'est-à-dire au fur et à mesure da ngay soof les Sénégalais. C'est-à-dire on dirait que oui, man dama naan démb Anta dañ na ko xanaa réew mi royaume la, moom moo nekk princesse bi quoi. Prince Maroc sax du def nii xanaa. En tout cas xaw ma lan par rapport rek si yenn actes yu muy teg. Bu yaakaaree ne moo ngi cee gañe, gañew ca. Bu nekkee ne yenn yi da koy def pour ñu tudd ko, oui, amu ca lu positif.
Il y avait d'autres figures de l'opposition justement yu fa nekkoon, ah, ku ci mel ni Amadou Ba, ku ci mel ni Sidiki Kaba, ñeneen ak ñeneen.
Mais tey kay xanaa Macky mënoon naa génn ne man mbir yi si man la tàmbalee. Def li ni mel. Mais Amadou Ba moo ngi fa woon, est-ce que gis nga ko mu def li ni mel?
Non.
Mais Barthélémy Toye Dias sax da nga ko gis mu génn ne bojo bojo yee kaay leen. Oui, jour bi ñu gagné, qu'importe, mën nga génn jubilé def lu ne. Mais mën nga génn sax nga ànd ak joueurs yi. Mais ba ngay dugg ji palais, non Anta, ngir Yàlla simil ñu mbubu politique bi nga tegee ko nee.
Oui, bi bu citoyen bi ñëw.
Parce que bañ lay jox invitation, dañ laa jox ku bokk ci réew mi, nga am loo xam ne moom ngay incarné, nga nekk député wu peuple. Parce que yow ñi la dàq def caravane, ñi la ëpp mbooloo, ki nga xam ne moo ci gën a safe wanewul boppam, te bi mu ñëwee ñëpp gis nañ ne kii moo waral bu ko neexoon mu def caravane bi. À un moment aussi. Maanaam foofu la mbir mi foofu moo tax ma naan la amuñu kujje. Dama leen di comprendre nag, amuñu sens pour politique, amuñu sens pour fës. Maintenant dañuy saisir ci occasion yi, mooy parfois ñenn ñi di tourner ay série wala ay clip ak yooyu, dañuy bàyyi ba bu série bi bu ci amee moment boo xam ne dafa war a nekk mbirum xew, dañuy bàyyi ba benn xew ñu demander est-ce que mën nañ cee tourner, mën nañ cee jël benn ñaari action, maanaam image ak yi ni mel. En tout cas na xam ne du princesse, na xam ne politique um Sénégal nekkul mbirum bar bi. En tout cas bu foogee ne par rapport ak am sa ñaari cadreur yu baax ak sa benn maanaam Nikon ak sa greffage bu baax ak sa non, foog ngeen wax loolu Anta ne ko am Nikon bu baax, am micro bu baax, am monteur bu baax, am oto taxul aussi sénégalais ànd ak yow. Li nga siy def, au contraire da ngay gën a ridicule te da nga am sens peut-être, oui, nga am noo xam ne noonu lañ la mën a, c'est-à-dire nag si politique doo ci gagné. Gagné moom mënul ne. Mais mën nga cee am respect selon si yenn yi ngay incarné. Mais ñii bu yàggee dëj ñeme nañ ko politiquer.
Ok, xel xalaatu ko na daal.
Ah waaw.
Ah, dëj. Ok.
Drapeau Sénégal vert jaune rouge.
Dëj kay moom xel xalaatu fi dem na laal ñi ñii nag lan la ñuy bind bu baax.
Sonko mi mënul woon taxaw ne ñu ne woon du fi am, bi mu amee lu ñu wax mënu ko woon def. Gis nga ko mu yëkkati ñaari loxom, gis nga ko mu fëgg dënnam. Mais comme moo deful loolu, dafa am ku ko gën a mérité. Ku bum gassa gassa la moo incarné gassa gassa bu mu jàmbi dee. Mais kooku mënul def li ni mel tey, am lu muy incarné ba respect bi ñooñu ñëpp am dal nga bañ ko cee def. Malheureusement jàppalewul boppam de.
Bu nekkee nag da koo defit pour jàpp ne ñun ñoo ngi si wax. Lam ci wax mënu see gagné, da cee gën a perte. Moo tax Sénégalais démb yooxu nañ ko, te bu yàggee da ngay soofle Sénégalais dañ lay jéppi.
Ok, keneen koo xam ne gis nañ ko ca ndaje ma, mu di madame Aminata Touré. Xale yi ñu ngi la poser la question à savoir protocole, lu tax à chaque fois bu newul ci gannaaw pro rek mu ngi ci wetu pro. Démb gis nañ ne il était beaucoup plus concentré sur son téléphone portable. Quelle est peut-être l'analyse qu'on peut faire là-dessus? Parce que avant coupe bi coow li bëri woon na, teel Mimi, bàyyil Mimi, et cetera. Sa jàngat justement ci par rapport ak cette image.
Non, Mimi moom jàpp naa ne dafa doon politique koo xam ne moo ko ëpp caay.